Maa ngi lay bëgg.
Bëgg naa la.
Naka waar?
Dal jàmm.
Mais tey seen yaram dafa tàng de.
Waaw, mais kii alalu Seera Fall la.
Ah.
Te paaleen yi dañoo am ci wàllu làmb.
Mais dama lay féliciter d'abord sa diggante ak ki nga xamante mooy Youssou Ndour bu Lébu gi.
Merci.
Mais tey am ngeen combat boo xamante ni combat capital la ci yéen. Parce que ku ne xam na ni Pokola Baldé, booy boobu day mam, day bëre, day xeex bu laal am na combat.
Dëgg la, am na combat. Mais lu mu mam mam du ñëwee si ndaamali day taxaw. Te kii liñ liggéey ak moom xel dal na si. Xëy na du woon moom ak booy boobu sax, mais làmb moo tëradi. Mais booy boobu dinañ ko wan niñ ko magee.
Tey dama leen gis jàmm gën beeg Lansar beeg ñëpp rek mobilisé wu tey ngir jàppale seen doom.
Waaw, loolu mooy yoon, ñun ñëpp benn lañ. Ndax ñëpp ay Baay Faal lañ. Waaw, di bëggee jaama gën bi yëpp, di bëggee gàddaay bi, seeraas bi, ñoom ñëpp.
Jóge nga ci Youssou Ndour, lan lañ mën a xaar ci Takké?
Waaw, li may xaar dama gaay may sens, Tonnerre dama may sens.
Tonnerre ban?
Wala ama neex Tonnerre meen.
Waaw, da nga fekk ñaar ñi gën a dangereux ci làmb. Ama neex. Xool nga palmarès sam, gis nga ñi mu daan. Tonnerre kazalika. Lan moo tax nga bàyyi fi ñëpp di laaj ñooñu?
Damay làmb. Man damay làmb. Te xaw ma woon làmb, maa ngi doog xam làmb. Waaw.
Yaa ngi doog a xam.
Olof laa la wax nag, damay làmb. Man de ci ceddo laa. Làmb ku dul ceddo doo ko def.